Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm, yaa nga foofu ca dëkk ba ca Tivaouane, di fanaan ca burdu ba Dut Kend. Tey mooy bu mujj bi. Mën nga ñu baaxee njëkk luy solos burdu bi, rawat na tëjtal gi, ndax gis nañu Tivaouane am na si ñoo xam ne moom bëgguñu koy wuute. Lu ñu tardé tardé tardé, bu mujj bi moom dañ koy bëgg di fekkee.
Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne sax dañ commencé seen burdu, suñuy jàngee ba yegg ci bi ñu war a tëj, ñoom ñëpp ñu déplacé wu ñëw Tiwaawoon tëj si ko fi. Waaw, mooy indi burdu populaire yi ngay dégg. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin nag waxoon ne nañ koy organiser ci jàkka yi ak quartier yi. Burdu bi nag solo bi moom téere la boo xamante ni Mouhamadul Busiri, égyptien la, jamonoontewul sax ak Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, moo ko bind woy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk nag 10 chapitres yoo xamante ni moom la Seydi Hadji Malick jël 10 fan yu jëkk yi ci weeru juddu bi, guddi gu nekk mu jàng ci benn bunt ba ci fukkeel baag benn nag moom la ñuy wax sax noppalu bi. Fukkeel baag ñaar ci la ñuy def gàmmu gi, muy mel ni tombe àllarba. Kon loolu moom moo waral kii bi. Dañu wax ni nag Mouhamadul Busiri dafa feebaroon, yaram wi amoon ay picc yu daan génne ndox, mu ni daal naa woy yonent bi def tawassul ñaan ci barkeem pour Yàlla wéral ko. Bi mu yooyu nag ba fii ci bayit bi ñuy wax fa mablagul ilmi fihi annahu basharu, mu piqué crise. Bu daytalu xam-xam daal moo yonent bi mbindeef la. Ah, bu nee na yonent bee ko feeñu nag ni ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim, xamal ni muy gën ji mbindeef, tàmbalee nag raay boppam ba ci weewu tànkam. Nee na ba mu joxee ci la wér. Barke boobu nag moom la Seydi Hadji Malick di dabu wane itam wa esprit d'ouverture am ci diine ci.
Dut Kend, yow li ngay faral di def ci Tivaouane ak lépp lu aju ci yoonu Seydi Hadj Malick, yaa ngi ko donne ci sa wayjur Mbay Donde Mbay, noonu la moom mi ni dégg ñu ci suuf nii. Ba ngay jël yëf yi, moo la ko santoon wala yaa jël sa dogalu bopp ne lii sama wayjur wu jigéen, wayjur wu góor doon def, ci laay dox ma nit?
Waaw, xam nga man def naa cursus bu xaw a gudd tuuti. Dem naa suñuy université sax, mais maa ngi fàttaliku bi may def deuxième partie baccalauréat, booba loolu moo am. Au lycée El Hadj Malick Sy de Thiès.
Bac A wala D wala C?
Bac A la woon booba. Mooy L léegi daal.
Waaw, mu ngoog.
May dañ daan def guddi àjjuma bu ne nag ñuy jàng Taysiir. Sama benn maam bu ma dëkkaloon, maam Yambe, mooy yaayu Omar Seck mi nekkoon RTS. Jëndal ma Xilaasu Zahab ni dafa bëgg woy wi pour guddi gu nekk ñu ci barkeelu. Un jour nag ma di ko teg noonu, comme fi ma dëkkoon dafa xaw a sori rek lycée, ma di ko ranger ci sama saak di xëcc ci sama vélo. Sama papa seen ko ni ma loolu du Xilaasu Zahab? Ma ni ko waaw. Mu ni ma ah, loo koy doyee? Ma expliqué ko. Man ma ah, téere boobu day na nga ko fonk ndax ci ngay mujj. Mais booba man, bon, curieusement man journalisme sax laa bëggoon a def.
Ah di.
Curieusement, waaw.
Ça alors. Xanaa sa mbokk Omar Seck moo la inspiré woon.
Waaw, et puis booba nag tam dama daan def ay reportage à Tivaouane et tout ça. C'est un métier qui me plaît beaucoup rek, loolu tax communication. Moom ba tey, bon, je peux dire que je suis dans le milieu ba tey daal.
Waaw, daanaka de.
Waaw, communication. Léegi nag après nag bi mu voyagé nag ba dem France ak Italie ñibbisi, sam papa nag ni ma ànd kaay ànd ak man boori Kaarang. Ba ma demee nag si mu gàmmu ba 5 heures jox ma ni ma dama bëgg nga woy.
Ñi la daan gàmmoo, ñu déglu tuuti.
Tànn mbay naan ko siis baa ngoogu toogal yaa fu doon xaw subu tey.
Léegi mu yóbbu la Kaarang, virus bi dugg la.
Wooyee nag ba ci fajar gi nag, bi ñu xëyee ci suba gi di nuyu sëñ Abdou Al Amin, mu ne ma ah.
Dama bëgg nga toog jàppale sa papa ndax mu ngi jël âge. Loolu daal moom ma ci dugal. Sam papa téye ma nag, may nekk ak moom pendant presque 10 ans yoo xam ne guddeeg bëccëg ñooy nekk.
Est-ce que ba ngay dugg da nga ni nam koy defee noonu laa koy defee itam njàngin wi?
Waaw, effectivement, parce que moom moo ma daan corriger, c'est mon professeur en quelque sorte, parce que ni mu ko daan defee moo may wax defeel nii, defeel nii, defeel nii. Léeg-léeg nga woy nangam sax mu ni la déedéet, reprendre nangam nangam nga defe ko nii. Léeg-léeg nga juum ci dara mu woo la rectifier la ni la defe ko nii. Kon sillage am rek man moom laa jël daal, waaw, sillage am.
Lan mooy yéen seen relation, muy moom di yow, seen relation ak kilifteefu Tiwaawan?
Waaw, xam nga moom bi papa muqaddam bu mag la woon bu Seydi Hadji Malick. Tafsir Alxasan Mbay mu ngi dëkk Kër Jëmb Njaay, ku ne dégg na ko, Serigne Cheikh daan na fa dem foofu à 5 kilomètres de Thiès sur la route de Mbour. Bi maam Alsaan génnee àdduna en 1943 ci la ànd ak magam ñu dem Dakar. Moom muy jàng tailleur, moom sam papa muy fréquenté dawaayir yi nag, di dem ci Ndoy rajo, papa Ibou Ndoy, benn technicien. Alors ba bis ala jamat la min génn ko dama bëgg nga woyal ma convoi bi ñu ànd, damay ziar sëñ Babacar. Bu ñëwee nuy sëñ Babacar nag, ndax maam al sam maam ku jër ki jur Baye Mbaye doon dafa bon le woon. Sam papa mooy caatam, moom rek moo ci dund ci góor ñi ci des, ku ci mag mokkal alquran rek da nga faat. Sëñ Babacar ni sam papa nag: ah, yow yaay doomu Tafsir Alsaan Bay ba mu tungoo moon ci kër Aman Ñaañu Sow Thiès, ma ñaanal ko. Mu ni ko am, mu ni ko bul di sori Tiwaawan, doom du gëj we, doom du sori weenu ndeyam, bul di géej Tiwaawan. Loolu nag moo indi Baye Mbaye doon di ñëw installé Tiwaawan nag. Alors fu muy dem sëñ Babacar Sy woo ko ni ko kay demal ma bërëb sàngam. Loolu moo indi relation bi am digganteem ak moom ba bés mu woo ko ni ko Mbaye doon da woyal ma, mu woyal ko nag, mu di ko yebal muy dem ci cérémonie yi.
Di jamono jooju ak xam naa ba tey itam dara taxul ngeen koy def lu dul diine, amul séentu koom, amul leneen.
Waaw, parce que moom nag man mosuma wax ni damay déplacé woon nangam. Sam papa mosu ko nangu, moo ma ko tere woon sax faf. Moo ma ne bul laaj mukk nit dërëm ni ko boo ma joxul nangam. Dama lay jox benn anecdote rek, ndeysaan, moo ma ko nettali. Nee na sëñ Abdou Aziz Al Amin daa ñëw ni ko sëriñ Cheikh de nee na woykat yi ci àdduna bi ñooy tabax ay hôpitaux, di tabax ay école, te nit ñi dañoo texet. Neel Alaaji Mbay doon na wut prix. Sam papa ni ko ne sëñ Cheikh am naa prix, mooy sëñ Babacar Sy. Mu ni ndax moom tey jii bu ne na ko nit déplacé temps te kooku amu ko, te cofeelam la bëgg mu dundalal ko ci sëñ Babacar Sy. Nee na xañ na ko loolu, moom il préfère ñëw taal oto. Baye Mbaye daan na ñëw na ci gàmmu, président daayira bi ni ko yàpp wi ñuy dagg amaguñ diwlin ju ko togg, mu génn xaalisam joxe. Kooku xam nga xaarul woo ku ko jox dara. Loolu moom kiyam la, lu mu am nag daf ko séddale bu mu jeex. Daan nag dem gàmmu ba ñëw lijjanti dépense, loolu daan na ko def. Loolu moom ki credoom la, moom pas-pasam la ak wax dëgg Yàlla yéenem ci kër gi ak tarbiyam ci kër gi.
Mën nañu xam ba xam lam daan jàng ak yow lii ngay jàng ak ñeneen ñi nga xam ne fës nañ ci taxawaay bi ngeen am, li ñuy jàng lu kilifa yi ak mag ñi fi nekkoon bind la ba noppi, wala lu ngeen fent la, wala lu ngeen jëlee biti réew?
Waaw, xam nga léegi, xam nga li ñuy jàng ñun mooy li kilifa yi bind. Am na yoo xam ne mag kilifa yi ñoo ko bind, am na yoo xamante ni ñun tam ñun ñoo ko bind ci suñu, xam nga woye boobu nga doon teg noonu, ku ko am am nga yeneen boobu Baye Mbaye moo ko bind.
Ak wolofal lay doon.
Wolofal lay doon, waaw. Ñun itam am na yoo xamante ni bind nañ ko ci wàllu yooyu, ci domaine boobu. Loolu mais xam nga woy ci woy moom dafa am lu mu laaj, dafay dëppoo nag ak diine ak yu bari, mu bañ a folklore comme ni ma gisee léegi daal, vraiment c'est regrettable. Dem nañ ba léegi woyatuñ xam-xam, woyatuñ xasaayid yi ci boppam.
D'accord ci musique bi muy àndal ak yooyu.
Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que mënees na ko waxtaanee ba ku ne jooyanti jubbanti am déet?
Ah waaw, parce que xam nga dafa am loo xam ne diine moom, xam nga am na loo xamante ni kilifa yi du ñu toog, li coow li bari bari, am na woykat yoo xamante ni kilifa yi du ñu toog ñuy woy yenn woy yi, parce que xam nañ ne loolu dëppoowul ak xaalu kër gi ak xadra bi. Loolu il faut nag ki lay wan ni la nag bu kilifa toogee doo doxale noonu, moo lay wan ne la ngay def war nga ko mën a joyanti. Mais kër gi moom xamuñu loolu. Li ñu xam mooy jàng xasida yi, li mag ñi bind, parce que li ñu bind ñoom leer la, ñaan la, ñaan mënoo ko boole ak dafa am nu mu laaj rek. Tey ji ba doon jàng tey siir muy ñaan, est-ce que danga koy booleeg yenn yëngu yu doy waar, parce que dafa laaj concentration, laaj woyofal, tawaadu, humilité ci sa borom.
Est-ce que fàttaliku nga ci ñaata tànt nga mës a taxaw ba nga tàmbaleeg léegi am déet, ak yan moo la ci gën a marqué ci lii ngay jibal xaside yeeg fent ay way jëmale ci Tiwaawan, ci yonent bi, Alaaji Maalik, sëñ Babacar Sy ak ñi nga xam ne ñoo ca topp ñëpp?
Ah, ñaata tànt moom wax dëgg Yàlla mënuma ko jàpp, parce que presque durant toute l'année du ma toog. Muy fii muy biti réew, waaw. Loolu moom manum, parce que da sam papa fekkoon naa ko fi mu am fi ay tànt yoo xamante ni daf ma ko dénk. Am yeneen yoo xamante ni dafa dolleeku. Moo tax pour mu mën a xam le nombre exact kooku duma ko mën. Mais nag ak lan nga waxee sax beneen question bi?
Waaw, mooy li am na yu la ci marqué certainement yoo xam ni am na ay anecdote.
Waaw, li ma ci marqué mooy Waaw, effectivement nag xam naa ni bokk na ci bi nga xamante ni sam papa génn àdduna.
Ban at la woon sax?
Le lundi 16 octobre 2000. Bi mu génnee àdduna nag, premier gàmmu Tiwaawan bi am, ñu war a def burtu bi war a taxawee. Sëñ Mansour borom daara ji wax sëñ Abdou ni ko il faut Ahmadou, waaye man nit ñi ñuy wax Dudu rek, mais Ahmadou moo nekk sama kayit. Il faut Ahmadou ñëw na ma woyal gàmmu gi comme bàyyi ma ma ko daan defal. Loolu day marqué na ma loolu wax dëgg Yàlla, ndax c'était la première fois may woy gàmmu Tiwaawan.
Léegi bu ñu demee gën a xuus ci yëf yi. Allo.
Allo.
Waaw, ci bisimilah, dafa xawoon a dog tuuti, waaw.
Waaw. Non, dégg jeexal na. Maa ngi lay déglu.
Ayca bisimilah. Léegi li nga xam ni itam moom mooy patrimoine bi, ndax tey jii boo bëggee gis ay jàngi Mbay Donde mën naa bañ a yomb. Ba tax fan yi am na sa taalibe bu ñu naan Serigne Mbaye Samb. Xam naa loolu la xelam dem ba mu jël say way def ko ci clé USB di ko weccee ko 1000. Ñu ngi dégg publicité bi ci RFM. Foog naa yooyu am solo la, bu ko defee jëf ji du bañ a réer itam, jotin wi gën a yomb ci taalibe yi, du noonoom? Xam naa xalaat bu baax la itam.
Waaw, effectivement, parce que moom dafa doomu Alaaji Cheikh Samb bu Mbuur la. Yàlla dogal na muy sama rak, waaye sopp ma lool. Taawam sax man la ko tuddee. Ubbi nag benn complexe tuddee ma ko encore. Léegi nag bi mu amee projet boobu waxtaan ceeg man, man ko ah man sax day amoon naa yéene, ndax cassette boobu ngay dégg ngeen doon ko teg, man maa yóbboon sam papa studio mu def ko, ndax dama ko ne sa xasaayid yi way yi nga way bëgguma mu réer, dama bëggoon ñu produire ko. Talla Diagne moo ko produire woon, dama ko fàtte mukk. Léegi nag loolu moo tax avec ce qui se passe ak temps beeg yooyu ak jamono ni mu évoluer, loolu dina tax ñu mën a conserver patrimoine boobu nga xamante ni c'est pas à but lucratif sax, je peux dire, parce que nit ñi mën nañ ko am, mais da ngay am possibilité conserver li nga xamante ni góor gi def na ko te bëgguñu mu réer. Loolu rek moo tax sax ak nit ñi demandé ma ko ndax amuñu ko, looloo tax ma dugg studio def ko.
Bu ñu demee ci gàmmu gi nag ak burdu bi nga xam ni day jeex tey, ci lañ njëkkee, ci laa bëgg itam ñu xuusaat.
Burdu bi tey nees koy jàngee day wuteeg 9 fan yu njëkk yi, wala ci même tempo bi lay doon, ci même defin wi, même njàngin wi, même waxtaan wi?
Waaw, xam nga dernier burdu nag moom ñaare day xaw a wuute ak yenn yi, ndax fi la tëjte bi te kilifa yi dañ koy jox àq bu rëy rëy, te mooy nit ñëpp dañuy déplacé wu ñëw, daanaka gàmmu la rek, ndax bala nga faa jege presque guddi gi sori loolu wala bët set. Loolu nag moo tax comme nit ñi dañuy bari, ñëpp ñëw di ko fekkee, niñ daan jànge burdu yi ci des bunt yi noonu lañ koy jànge. Mais waxtaan yi nag dina am waxtaan, bu ñu waxtaanee ba noppi itam kilifa yi dinañ jël waxtaan, su ko defee def orientation, waxtaan ak mbokki taalibe yi, wax leen le message bi, parce que itam mënoo ñëw nit ñi déplacé wu, mbooloo mi toog te daf joxoo leen message boo xamante ni moom la ñuy mën a yóbbaale ci guddi gi ngir xaaraale nag gàmmu gi. Looloo tax ñaare muy xaw a gudd tuuti. Loolu incha allahu day cachet spécial la dernier burdu am daal.
Gis nañ tam média yi niñ ci mel léegi. Xam nga bu njëkk ba daana soo ko def sax daaw ko daa see daawee su ko gis, xanaa nga dem ba Tiwaawan. Waaye ni yëf yi saawee léegi ci réew mi, ku ne mën caa jot foo mënti toog, xam naa loolu tam jox na beneen dimension yëf yi, am déet?
Waaw, effectivement, wax dëgg Yàlla, presse bi moom, bon, sans vous jeter des fleurs, moom seen rôle boobu moom yéen a ngi koy assuré bu baax a baax, te mooy vulgariser bu baax a baax. Ndax bu njëkk man, xam nga, par exemple même jaraa ji ñuy woy nii, man sam papa moo ko naan defal sëñ Babacar Sy, mais sam papa dem na ba génn àdduna, kenn mësul filmer jaraa ji. Te léegi jaraa ji dañ koy filmer partout, télévision yi di ko génn, te loolu ci yéen la commencé. Xam nga loolu, te bi ko nit ñi découvrir xamuñu ni ndekete lii am na ci biir Tivaouane. Te loolu yaakaar naa ni ni ngeen ci taxawee, wax dëgg Yàlla, il faut ñu tirer leen chapeau bu baax a baax, ndax yéen a ngi koy teg soit en direct wala différé légèrement, nit ñi di ko suivre. Ni ngeen ko médiatiser daal, wax dëgg Yàlla moom yéen contribuer ngeen bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy événement wu gàmmu Tivaouane.
Bu ñu jógee ci forme dem ci fond bi, waxtaan yi ñu fay waxtaanee ak fii fi jamono toll, dañuy njëkkee lii ñu gis ñeneen ñi di xalab gàmmu di ko biddaawal, loolu loo cay tontu?
Waaw, xam nga nit ñi moom même fa ñu ko jële woon sax léegi ñu fa ñu demoon ni fa lañ sukkandiku woon di ko wax, ñu ngi gàmm. Boo demee biti réew ñu ngay gàmm, Arabie Saoudite ñu ngay gàmm. Xam nga du jóg nga ni bidaa la, te yonent bi moo ni man ahdasa fi amrina hada ma laysa
Allo.
Xamante ni bokku ci wax loo xamante ni bokku ci, dañ koy delloo. Waxuma laa gàmm, waaye am na ñoo xam ni tariqa sax dañ koy def biddaa. Astaghfirullah boo ko dindee ci diine, salaatu ala nabi nga bëgg koo dindi ci diine, laa ilaha illallah nga bëgg ko dindi ci diine, loolu yëpp lu jóg parce que yow ranguñu la, toppuñu la. Léegi loolu nag ñiy wax ni biddaa la, kaamilu alquran kon biddaa la, parce que yonent bi bàyyi fi kaamilu alquran, Babacar. Sidna Ousmane moo dajale alquran.
Moo ko agencé.
Alquran ak tomb yi ñu tomb alquran, kon bidaa la, parce que yonent bi bàyyiwu ko fi. Bi ñu tëralee naxwu, tëral tomb, ca lañ ko defee. Moo tax yooyu y a toujours anguille sous roche. Leneen lañ bëgg a wax, waaye du question wu feetu guddi juddu yonent bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, ñun di jàpp nañ ni Seydi Hadji Malick kenn rawu ko ci réew mi, ñun loolu lañ xam. Te xam-xamam moo nu doy te moo ko indi. Beneen bi ci desit, yonent bi wax na ci boppam.
Ñun amuñu xam-xam, waaye gisuñu ni màggal yonent bi war naa mën a doon lu garaaw, war na mën a doon lu baaxul, loolu gëmuñu ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yow te da ngay gis kuy def feete anniversaire am. Waaye yow yaa ngi feete sa anniversaire di def lu ne, ki tax ñu bind lan bésam ñëw nga naan lii bidaa la. Te yonent bi wax na ci làmmiñam bi wax ni Abu Lahab li mu koy bañ bañ bañ, bi nga xamante ni Suwaybatu ñëw na jàmbu jigéen bi wax ko ne ko Abdoulaye ki mu fi bàyyi woon Ginnaawam gane na àdduna, dafa baax ba goreel ko. Ba mu ko defee, yonent bi nee na altine bu ne bi mu gane àdduna dina woyofal mbugalu Abu Lahab, ndax bég gi mu bégoon ci juddu gi ma juddu, te donte weddi na ko ginnaaw bi. Nga xam ni kon waaye dëgg Yàlla loolu moom c'est dépassé. Àdduna bi moom dépassé nañ loolu.
Seydi Hadj Malick moo fi indi gàmmu, doon ko jëf ca njëlbeen ga ak Maam Rawaan Ngom, ñoom ñaar képp ca jumaa ja foofa. Ñu dem tey ba yëf yi law, fépp la ni gàmmu ci réew mi. Kooku ndamal Seydi Hadj Malick la.
Waaw, xam nga gàmmu sax ceddo yi, ñu baal ma, daan nañ ko def, maanaam ci cosaan dañ daan def gi gàmmu ko ci ñaaw de ji rafet maa la jur ci sama biir. Loolu lañ daan woy di ko di wër guddi gi. Mais nañ ko daan defee diine lalu ko woon, ci caaxaan la woon. Da nga gis jigéen joo jekku yóbbu. Seydi Hadji Malick nag li Serigne Cheikh daan wax ni istibdalul qiimati bil qiima, remplacer valeur par valeur. Mu ni lii nañu indi diine remplacer ko. Looloo tax gàmm guddi gu jëkk ga en 1902 mu woo maam Alxaaji Rawaan Ngom ni ko comme guddi gi ñettamal na, maa ngi jàng xaaju kaw alquran, yow jàngal xaaju suuf, ñu jox ko hadiya yonent bi ba déwén ak jàmm. Mais nitu Yàlla nag ñaanam ak taxawaayam day gën di dem. Loolu ndamam la. Foo tudde gàmmu xel yépp dem ci Seydi Hadji Malick. Loolu moom Yàlla ko jagleel, ndax li mu wutal bis bi mu wutal yonent bi ci àdduna bi moom dong moo ko defal. Moo tax même bi mu génnee àdduna te mag ñi am ci ñoo xam ne dañu ni bi bisu génn àddunaam dellu see ñu ni dañ koy feete, sëñ Babacar daf leen ni déedéet, Seydi Hadji Malick màggal guddi juddu yonent bi la fi bàyyi, te kenn mësu koo dégg mu màggal faatu yonent bi mbaa mu màggal faatu Cheikh na Tidiane mbaa bu Cheikh am. Kon guddi juddu yonent bi nañ ko fi bàyyi, moom la ñuy màggal ba tey. Loolu moom wax dëgg Yàlla spécialité la, jagleem la, xaasiyam la, yal nañ ko Yàlla fayal.
Ñu wax itam loo xam ni am na solo ca Tivaouane, jumaa ji ñu yeggalit li ci des bu ci Yàlla àndee bëriwul. Xam naa bu noppee moom bañ cay buddu ca biir ak yooyu moom beneen étape lay doon ci sa carrière, ci ni nga taxawee Tivaouane.
Si.
Ma ne bu jumaa ji paree incha Allah bañ fay burdu ak yooyu.
Waaw.
Xam naa ci sa carrière, sa jaar-jaar ci li ngay def ci diine gi ak yoon wi ca Tivaouane, lu am solo, beneen étape bu am solo.
Waaw. Ah, wax dëgg Yàlla sëñ Babacar Sy Mansour moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xalifa bi. Wax dëgg Yàlla jumaa ji Yàlla sottal ko ak jàmm, mu jiite ko ay ati at at, ndax naal la boo xamante ni ca Seydi Hadji Malick la woon, ca sëñ Babacar Sy, ca mag ñi. Waaye ku nekk am na lu la Yàlla jagleel. Ci moom la Yàlla jagleel lii réalisation bii am bu toll nii. Nit ku nekk il faut rendre à César ce qui appartient à César, comme ni ngeen koy waxe. Yàlla def wax dëgg Yàlla mu taxaw ci bu baax a baax. Kon kooku dafay nekk, je peux dire, centre boo xamante ni day polariser mboolem ñu yaakaar kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, incha Allah.
Incha Allah.
Ñaan Yàlla mottali ko baax.
Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp.
Amin amin Fall.
Jërëjëf Dut Kenn Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Ok, ñu yendu ak jàmm. Di fàttali ni am na clé USB bu génn bu complexe Doudou Kenn Mbaye génnee li nga def ci yu am solo ci xasida yi El Hadj Malick yi, ma nga ca clé boobu. Ku ko bëgg mën nga dem gaaw ut ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Ba beneen.